Nekk magu jàmbur.
Waa Sénégal.
Ñu ngi fi di la nam.
Naa ñëpp di leen wax déwénati, bonne heureuse année. Ñaan Yàlla fekk ko at yu bari bari. Di nuyu internet yi nga xam ne ñooy seetaan Sénégal, bëgg naa leen bu baax a baax.
Mais say xeetu baax baax, say xeetu sañse, say tailleur ni ñu lay sotee, Xaadim Kase sama mag ji ak consort, lan la maa te téye nga réew mi te ni doo ko bàyyi.
Noonu la, noonu la. Xam nga dañu am sama yéene, tailleur dañu am sama yéene. Ku ñëw dara rek yow bokk Mbathio solo bu baax, waaye profité occasion bi leen baal baax ndax ñëw ak créé dafa métti, mais ñoom dañuy jël seen temps yëpp di ñëwal Mbathio, di bëgg Mbathio kontaan, di bëgg ay fan Mbathio kontaan, parce que xam na ne ku xam Mbathio xam ko ci sañse ak moom. Donc ñoom maa ngi leen di profité occasion bi, tailleur yi, couturier yëpp, di leen wax ne ñëpp bëggee naa leen baax a baax.
Mais say xeetu modèle dafa jaaxal Sénégalais yi, yaa koy choisir wala tailleur yi ñoo lay xool choisir? Parce que tout le temps nit ñi bu ñu bëggee modèle bu rafet dañ naan dem leen page Mbathio, capturer leen sinabu Mbathio pour am modèle wala sañse li nga xam ne moom la ñu mën a ñëw seen i tissu.
Waaw, loolu sant Yàlla la. Su ma gisee sant Yàlla mooy tey ku xalaat sañse boo waxee léegi xalaat Mbathio. Du coup boo xalaatee Mbathio, boo demee ci Mbathio fekk modèle bu la neex. Koy remercier tailleur yi, di remercier aussi ñi nga xam ne dañoo nekk sama ginnaaw, parce que Mbathio du Mbathio gis Mbathio staff nekk ci ginnaaw, parce que la ñu ma àndal yëpp sama ginnaaw tout le temps. Mbathio solo nii, Mbathio waxee nii, Mbathio defee nii, ñoom ñëpp muy profité occasion bi sant Mbathio, encouragé ko, Papis Niang ak ménage am seen fay. Mais tailleur aussi ma la wax léegi mention spéciale mel ne Xaadim Kase, boo limee juum, Xaadim ah suñu mag yi, ah tailleur jigéen ñi nag mënuma lim parce que ma kenn mer ma. Ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen wax ne kontaan naa parce que nag
Ñu ngi lay soxla.
Fecc liir bu neexee day jaa jàpp ci mag yi sosoo nañ ma daal.
Dëgg la. Amee ci biir
Boo bëggoon a dugal ci biir micro bi moom mu noppalu quoi.
Musée des civilisations noires ki nga xam ne nag mooy roi du mbalax di fi daal di tëgg, tëggoon na fi le premier janvier, ñu bari des dugguñu, am ñoo xam ne amuñu ticket, tey mu tëggaat, looy wax ci loolu?
Waaw, loolu lu ko war la, dafa waroon tëggaat tey samedi, parce que tey ku ne xam ne ne xale yëpp dañoo préparé woon ñëw fi nga xam ne mooy le premier janvier. Bi ñu ñëwee ñu bëri ndeysaan, man sama yaram dafa daw. Bu ñu la wanee ci mbedd bi drone bi nga gis xale yi dugg ñu tëggaatee le premier tombé suba dimanche bi, xale yi dañuy génnaat parce que tey fi ñu la ñu koy wax rek moom tamit gudd fan ak wér gu yaram mu waa di mbalax Youssou Ndour, suñu icône, suñu lépp, di ko ñaanal Yàlla mu dem ba ci kanam a kanam, mu fekk ci at yu bari bari, mën a teew, mën a bëggee, ndax lii feet la.
Ñoo war a ñëw ñu jëlandoo benn rek.
Youssou Ndour bu génn feet la, moo tax xale yëpp génn sañse ñu fetaale.
Ah waaw, loolu am Mais est-ce que mën nañu xaar Mbathio sur scène?
Ñàkk loolu sax.
Waaw, amee jamono ji lan ngay waajal fan si ñoom nag?
Non, yu bees nag, yu bees 2023, at bu bees, yu bees, xaar leen ma fépp.
Ah,
Maa ngi ñëw ci programme yi doy waar sax.
Ci côté bi
Xam nga man samay wax du bari, damay jëf rek ci côté bépp.
ci côté bi yëpp, ci côté bi yëpp ñu toog xaar.
Mais Mbathio, dañu déggoon ni da ngay dem Italie le 4.
Waaw,
Le 4 demoon nga wala?
empêchement rek,
Lan moo waral demoo?
empêchement.
Cachet bi moo matul wala lan la?
Pexem Yàlla ah.
Cachet bi moo matul wala?
Mais gars yi nee problème cachet la woon, cachet bee matul woon Italie bi.
Non, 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 mais profité nag di nuyu promoteur ak promotrice yi nga xam ñoo fa nekk. Fay nañ ma ba mu mat, fay nañ ma ba mu mat, mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Ñoom tamit may profité waa Torino parce que su ma tëggee dara ci suñu Mbathio dafay mel ni seen événement bi neex.
Problème la woon, visa la woon wala?
Non, non, du problème visa parce que xam na ne man ak waa
Malick lumière.
Malick, Malick, bul dem.
France 4 ans lañ may jox tout le temps. Du problème visa, du problème cachet, mais dañu jógee ci fête.
Ah, bu ñu may lumière.
Ma génn le 29, génn le 30, génn le 31, génn le premier. Le 2 laa waroon jouer le 3 ak le 4, ñibbisi le 5. Wax loolu rek sama yaram moo neexul woon, ma nekk hôpital.
Nga nekkoon hôpital.
Hôpital, waaw.
Non, mais jamono ji mais mën nañu xaaraat tournée yi nga xam ne mooy européen yu Mbathio.
Xam nga yaram bu neexul àndul ak voyage. Léegi lay doon, léegi lay doon nag, loolu du yàgg parce que waa Europe ñoo ma nam. Barki démb laa fa jógee ngaaka bi leen dañuy def Italie gi yëpp presque. Ñu waroon delluwaat Torino, yaa ngi gis yaram bi jage di, mais dañuy demaat.
Mais yëg nga ne fan si ñoo yàkkamti Mbathio ci côté bi yëpp, dégagement wu Mbathio,
Damay ñëw léegi, damay ñëw léegi ak feem yu bees.
dégagement wu Mbathio.
Ñoom xam nañ ma, xam nañ ne su ma ñëwee day métti trop ci ñoom.
Mbathio jëm 2023 bi, 2022 bi ak ki moo nga ko doole. Ñu ne gàmmu 2022, ñu ne gàmmu gi yaa jël la reine du sañse.
2023 bi.
Gàmmu gi yëpp yëgu ko woon.
Mais nag nañu xaar rek, xam nga man sama mbir àndul ak wax comme ni ma la ko waxee. Nañ bàyyi rek ma def ay surprise comme d'habitude, mais dinaa ñëw ak yow garaaw ma xaar léegi.
Donc ñu toog.
Xam nga lu ñuy ñaan? Gudd fan, wér gi yaram, tal ak fekkee, dañuy def lu ñu neex.
Waaw, c'est important. Ah, merci beaucoup ma sœur d'amour, kontaan naa.
Kontaan naa na, merci beaucoup, ciao.
Merci beaucoup vraiment.
Yow jarul nga tiitu jigéen booy delluwaat noonu ngay sa kattan fàtte loola ba nga beew bés dina jóg yow doo ko tal lépp looy def na Yàlla tax.
Bijou Ngoné, Bijou Ngoné, Bijou Ngoné, Bijou Ngoné, Bijou doxal, Bijou doxal, may yóbbu ko Bijou Ngoné. Waay, feccal waay, e tàccu leen ko ak ko mën a baara may. Bijou ñëw na li dara war na dina ba ci biir wuran dara dara waral tàccu leen wuyaay ay li dara war na dina ba ci biir wuyaay.
Tàccu leen Bijou, tàccu leen Bijou. Dolli ma, dolli ma, Bijou wëlbatikul, dolli ma, wëlbatikul, yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko, ñëwul. Benn rek, danga naan tas ba tas teg, yóbbu ko, ey ragi teg ta tata ragi tata tata ki sama wala tata ki sama sama waa ji dama sama ki Bijou, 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 Bijou.
Ku soxal neex sa loxo ca kaw, ku soxal neex sa loxo ca kaw. Yu xale bi Kumba Asatu Njaay ah. Wata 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 Youssou ma jigéen wata wata Seexu Mayte Samba Jack ay waay yow ay waay wuyaay kay fii kay fii ho. May daje sunuy doom
Tey ay woy la.
ba tey ñu ngi nii dooni ma di gën a bëggante bëgg na woo.
Ay woy la de.
Bëggeel bëggeel ni gëne. Ñu doon ne
Woy leen.
Ba ñu doon ne ay ndaw ci lañ bëggante woon ba tey ñu ngi nii dooni ma di gën a bëggante bëggeel woo ah bëggeel bëggeel ni gëne tey ñu ngi nii di tooñante di kalante mel ni doomi bàjjen leneen lu meloon ba ñu nekkoon jeex.
Woy leen.
Di waxtaanu mbëggeel mbëggeel a neex ah sama gaañ yi gëm leen ni mbëggeel ni gën. Ba ñu doon ne gune ci lañ xamante woon ba ñu doon ne ay ndaw ci lañ bëggante woon ba tey ñu ngi nii doomi ma di gën a bëggante mbëggeel woo mbëggeel mbëggeel ni gëne soo doxee ba seet kenn ci ñoom
Woy leen. Ay woy la.
Mbëggeel bu sincère.
Waaw.
Boobu mbëggeel